Para toogal. Comme daf ñuy bëgg a fonto, moom daa yaakaar ne moom moo ñu mag wala moom mooy suñu papa wala mooy suñu yaay. Kii duñ ko topp.
Waaw.
Xam naa ko bu baax a baax, dafa bëgg a dox suñu maayin. Yow nag sama gaayin nga, sama nit nga, sama compagnon de guerre nga.
Dëgg la.
Sama classe de guerre nga. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu moo tax ma ñëw la indi la fii ndànk pour ñu waxtaane ko.
Waaw.
À propos de boy bi laa lay wax. Nday xef.
Borom data pain bi ci gàlle bi.
Para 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 para, yow daal fu mu doon lu jëm ci wàllu sexe rek ngay nekk di wax.
Yii, xanaa xamoo ne jigéen dafa neex.
Ah, jigéen dafa neex.
Man bu amul woon ma rey sama bopp, lu may def ci àdduna bi.
Jigéen.
Kase.
À parlant de jigéen moomu.
Waaw.
Ci nday xef mii laa bëgg ñu waxtaane ko, kurum kurumee ko. Xadi xef. Maa ngi juum sax, sama xel dafa nekk ci Ndey Njaay.
Xadi xef.
Ndey Njaay dafa bëri wax moo tax. Ci xadi xef.
Waaw.
Borom xef yi guddi yi.
Yow kii fi def bàyyi ma yow.
Yow doo dem. Laa waroon a sàkku fii sax benn yoon mu jeex. Di moo fenn laa la wax nga ne de. Nga ne nii nga moo ne nii daal di dox rek di.
Yow affaire caga yi ngay def nii, li ma leen ne yow. Yow li ngay def nii, yow noo ko mën a defee nii?
Ah.
Ma nga jàppee booy bi ni aj ay loxoom nii.
Affaire yee neex rek.
Te xool yow da ngaa yabaate de. Ba pare aussi yow yaa gën a nangu yow ñëpp. Yow bàyyi Góor bu ñëw song la, góor bu ñëw song la nga bàyyi sa bopp.
Nan laa nangoo?
Mënoo di bàyyi di gaaw bàyyi sa bopp.
Yow kii ëpp ma doole foofu nga naan ma bàyyi sa bopp.
Ah, ëpp la doole daal moo tax nga oyof sa.
Waaw.
Ba mu jàppee sa tànk nga ibbi say tànk daal def ni bàyyi ko ak moom ni.
Eh, loolu sekk ma ko yow.
Yow defoo ni, yow xar yow taxawee woon ni.
Waaw, noonu la def. C'est que man maa am courant, bu ma jàppee jigéen rek day bàyyeeku, loolu Yàlla ko def ci man. Léegi wànq.
Li ngay def la yëfi dof la. Gis nga lii ngay def ni affaire de agression la, lii pédophilie la.
Ah.
Kii bis boo ko tëddee.
Waaw.
5 ans de prison di nga ko tëdd, lu leer nañ laa lay wax.
Loolu affaire mbokk la rek.
Affaire mbokk la ci.
Te déet, mbokk gi la rek dana xaju ci.
Xam nga da ngaa mën a dof dof.
Waaw.
Kii la la def ni yow?
Kii dafa bëgg a génn dem ci biti. Ñu te bu demee ñu ñuulal ëmb bi, bu boobaa dana gën a ñaaw de.
Waaye yow Xadi, Xadi yow am nga jom wala yow mi lan moo la dal yow? Yow ana sa vergogne? Xadi yow li ma lay wal ci biir néeg bi yëpp yow da laa doyul wala man sama machine li ma lay wal yow daf laa neex ba tax ne chaque jour ngay bëgg a génn ma lay jàpp di la dugal ci biir di la wal. Eh Xadi, nit da ngay xam, eh taxawal fi yow, nit da ngay xam laa sa bopp.
Eh.
Comme que doyaloo nag ci ay wal. Eh defal defal dinaa rek lépp defal yow comme que doyaloo ci ay wal tey ngay.
Eh kay wànq foo jëm? Waaw.
Lan la yow?
Déedéet. Yow foo jëm?
Ci biir laa jëm.
Looy wut ci biir?
Booy bi laa yóbbu ci biir, xanaa déggoo sama nijaay nee na kii bu defatee naka su noonu wala ñu gis ko góor wala yenn kii. Nañ ko jàpp dóor ko dóor yu metti.
Yow léegi boo demee ci biir looy def booy bi?
Dafa koy lan laa fay def lu dul ma dem dóor ko.
Dóor ay dóor ci biir néeg la ñuy dóoree.
Yow magum jëm yow di nga ko teg fi nii ci digg mbedd fi di ko dóor ñëpp di si teg ni seen bët nii. Yow loolu noonu est-ce que bokk na civilisation?
Déedéet, yow li ngay def moo nekk civilisation. Yow wànq mënoo nekk nit. Yow sa cagga gi mënoo koo bàyyi.
Lan caga?
Yow daal yaay wànq ubbee. Yow daal ubbi rek nga fi nee.
Déedéet, affaire yu vulgaire yooyu noonu arrêté li ma ko wax de.
Déedéet, du ma la ko arrêté de.
Ma ne affaire yu vulgaire yooyu noonu la arrêté li ma ko wax.
Arrêté wu ma ko.
Ay yaay wànq lii ak ay yaay kii naa sànq xoolal arrêté li ma wax yooyu noonu jour xam nga yow yaay lekke.
Waaw.
Sinon man maa lay mës a jàpp rek yow saaf la saaf bu rëy boo xamante ne.
Koy saaf?
Yow laay saaf.
Yow doo saaf kenn, sa kanam gi mel ne bank bu ndaw. Wànq moytu ma.
Banque bu ndaw.
Waaw, moytu ma.
Mooy banque toogukaay.
Waaw, yi ñuy toogee. Yow wànq nii rek sa àdduna nii, yow da ngaa teg sa xel mu ñor mi nga yor léegi nandu ma la. Man lay gaynde wax na ma lépp, mënatoo maa nax.
Lay gaynde.
Waaw. Da ngaa teg ne ni nga ma naxee woon fii man ak lay gaynde di def lu la neex ci kër gi, loolu désormais.
Léegi lii la ma fi andi fii ay waxi nax, dama koy dugal ci biir dóor booy bi génn ak moom. Daal koy xamal ne bu fekkante ne beneen yoon ànd nga ak beneen góor nii laa lay defaat, nga xam ne doon ko defati.
Da ngay dugal booy bi ndeta paayin ko génn ak moom.
Yow Kii bëtu rakk laa koy xoolee.
déedéet, doo ko def, loolu du am.
Xoolee xari man bëtu rakk laa koy xoolee, xool ma ay asam, xool ma ay lolowam, xool ma ay moolaayam, xool ma dara man ci xadi xef.
Oh, c'était tête may booy. Booy bi doo ko dugal ci biir.
Waaye yow xanaa rappeur nga?
Waaw. Rappeur la te boo xafee lekk goog ngay wax sax laa lay lekk. Xanaa xamoo ne fan yii maa ngi sax ay seel gisoo bii ni mu dem.
Yow kay comme dem fi mu.
Yow laay waaj a lekk nag, boo moytuwul li ngay def ci kër gi léegi ma lekk la. Waxtaan naa ci ak laay ba pare. Waaw, fii doo fi dugg.
D'accord, waa dugg ma.
Waaw.
Demal.
Eh eh.
Affaire de tiitalaate yi nii nekk.
Léegi damay tax na bakkan bi de.
Xam nga da ngaa mën a bànn.
Ah, dama lay wax rek.
Non non, man ak yow nag ay gaayen lañu, bàyyi sa yii ngay def nii. Affaire dof dof yi nii nekkuñu si. Man booy bi dama doon soob nii donc.
Waaw.
Man fi mu toll nii xoolal su ma poussé ba fii fa laay yam.
Waaw.
Ndax man booy bi dama koo ragal, dama koy ba ma wax bàyyi ko mu dugg ci biir.
Waaw.
Man ma génn daal demaat sama yoon, man yooyu nekkuma ci.
Doo dugg ci biir.
Man la laay def man foofu noonu?
Waaw, baax na.
Sama yére bi nga xam ne nii sax dafa naqari tijji, man na laay duggee nii ci biir.
Da ngaa jaga nag.
Sama gaayen nga nag.
Yow waa jaaxal rek. Xanaa affaire yi dafa neex.
Waa neex na moom, neex na moom.
Waaye kii rek adul kii.
Yow mosoo ko testé?
De musuma def waaye xam naa fan yii.
Ah.
Danaa jéem a xool nu ma def ba def noonu rek.
Après daa la boole ak lay gaynde, am na ku mu lay boole, dégg nga.
Waaye bul dugg nag, dégg nga.
D'accord, du
Waaw, bul dugg. Mooy bi liñ ko data bàyyi rek doy na.
D'accord. Kii mooy def dëgg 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 dëgg. Moom de bàyyi na ma ci buntu bi. Yambalang la ma bàyyi, yambalang. Delloo soo buntu. Pare daal di génn. Mais nag jotaay naaj bu tàng bi nag moo gën a neex naaj bu tàng bii ngay liggéey. Ako doy war, mais kii foog ma jóg ci moom. Lii c'est pas du tout normal. Kii napp na ma trop.
Comme ñun ñett la. Yow sax bokkoo ci, dañ laa disqualifié.
Lu tax?
Yow xale bi da nga koy tiital. Déjà da ngaa mën a lekk te xale bu fekkee li muy togg bëriwul, xam nga xale bi tàmmul togg. Bu fekkee yow ne da nga koy takk, problème mu lekk ngay am parce que yow da ngaa bëgg lekk.
Waaw.
Yow sa appareil war naa bi day dem nii naturellement, nii nii lay demee. Léegi nag Kombe moom mooy guerre bi sama diggante ak moom.
Waaw.
Sama plaignant, benn plaignant la am mooy Kombe.
Ah, moom rek nga am ci
Le petit Kombe c'est noir, c'est noir boobu. Moom mooy sama plaignant.
Waaw.
Jàppale ma, ma doxaan booy bi takk ko, pëtëm pëtëmee ko jaabira ci kawam.
Ah.
Loolu rek laa bëgg.
Loolu rek nga bëgg.
Waaw.
Gis nga yow Laay Gaynde.
Waaw, kuy Lay Gaynde?
Yow Laay Gaynde yow. Non.
Bara dafa jëlee tur Lay Gaynde, kan mooy Lay Gaynde?
Laay Gaynde mbër rek nga may jox fi mu ne nii. Ah waaw, yow non mu ñoq xoromu nga. Yow xale bi fan Laay Gaynde.
Laay Gaynde. Waaw, Lay Gaynde.
Léegi man sax.
Waaw.
Yow xam nga yow rek maa disqualifié.
Waaw.
Mais man bi ma defee ay lëf lësiir bu yàgg ma disqualifié naa leen yéen ñaar ñëpp.
Pour lan?
Booy bi sama alal la di.
Nu mu nekkee sa alal?
Sama doomu bàjjan joo xamante ni man na man lañ ko
Waxal sunu doomu bàjjen parce que ñun ñett la. Yow déjà da nga yow da ngay xuleeku te booy bi dina la puusal, damaa ragal puusal puusal para puusal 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 tuuti di puusal delloom, éloigne-moi ton visage parce que ça me fait peur.
Kan yow da ngay peur.
Non, dama ne yow sa visage bi, sa kanam bi.
Waaw.
Ça me fait peur, éloigne-toi de moi un peu.
Waaw.
Loolu laa bëgg. Booy bi bëggu la tey, bëggul ëllëg.
Léegi nag booy bi gis nga regard bi ma koy regard di xulli bii ma koy xulli Mooy looloo tax booy bi bëgg ma, xulli mbëggee laa koy xulli.
xulleeku nii daal, di xulleeku.
Waaw kay, yaa ngi dégg. Léegi nag Da nga may bàyyi ma jàpp booy bi di ko préparé ci kër gi, di ko ñuus, di ko jambaaje, di mbaxalu saalum booy bi bu ma doyalee jox la nga dëxin ko puuj paaj.
Waaw. Para para baa léegi ma lay jox ngay lekk ngay naan.
Waaw.
Ba nga crevette.